Fekkee ne daal suuf sa ka fay suul moo ko moom, mbaa boog day àll bu yaatu rek boo xam ne moom waaxu sàkk la, kon mën na faa def ab armeel ba noppi tabax ko, bu fekkee jubluwu ca lu may ñu xàmmee rek ne fee ab armeel moo fa nekk. Mën na koo tabax, mën na koo làkk-làkkal te jublu ci rek ak xàmmee rek ñu xàmmee ne foofa armeel la fa nekk. Ba tey lu mel ne teg fa ab bant rek boo xam ne nga koy xàmmee, mbaa teg fa aw doj te bañ caa bind dara dara, ba tey dagan na. Dañuy bañ nag nee na ñu bind ci alquran, ndax mën na am loolu andi ñu sabantal alquran ja, te loolu kon lu araam lay doon. Moo tax boo dee xool saraaba muy wax naa kama yajoosu wadxu xashabatin aw xajarin alayhi bila naqshin wa illa kuriha ila an yakun an naqshu bi qur'anin fa tadharu alxurmatu xawfa al imtihaan. Xanaa nag li xaw a doy waar mooy léegi suñu armeel yi moom ñëpp moom suuf si, ñëpp fa sañ a suul, te daanaka itam ñëppay def tabax yooyu, ñi ko mën ñëpp daal dañuy tabax wërale ko, mbaa ñu tabax sax yëkkati ba noppi xaddu ko, daal moo ci xaw a doy waar.
Wala yuxasilu du sang almuslimu jullit ba abaahu baayam ba alkaafir ba di ab yéefar, wala yudxiluhu te du ko dugal xabrahu bàmmeelam ba, illaa an yaxaafa ndare ba dafa ragal an yadiixa mu sànku fal yuwaarihi kon na ko suturaal. Ab julit bu baayam faatu woon te baay ba yéefar, bu fekkee waa diine ma nga fa da koy bàyyee waa diine ma rek, ñooñu toppatoo ko, yoonam bañ caa nekk, du sañ a bokk ci gunge baag toppatoo baag dara, du ko sañ a dugal ci bàmmeelam ba dara. Lu may nag amul kenn koy toppatoo ku may moom, su boobaa kon na ko gas rek suul noonu ngir ormaal jëmmi doomi aadama ji, waaye nag du ko jëmale suñ xibla, du ko jëmale seen xibla. Li tax du ko jëmale suñ xibla mooy bokkutoon ci suñ xibla. Tax du ko jëmale seen xibla ñoom mooy warta gëm ne seen xibla ji am na njëriñ ba di ko ci jëmale. Waaw, bu ko jëmale day mel ne kon daa fonk la bàyyam nekkoon. Wala du laat, maanaam bàmmeel bi ñu wax laat ahab moo gën a sopp ila ahli xilmi jëm ci ñoom xam-xam mina shaqi ci bàmmeel bi ñuy wax shaq. Shaq moom ñoom nañ aada woon mooy dañuy gas rek menn kan tëral néew bi ci digg bi, daal jël ay mooli ban wërale ko ba wër, ñu xadd kaw gi, ñoom ba moo nekkoon shaq bu dee ci ñoom. Mu ne nag li ñuy wax bàmmeelu laat nag moo gën, bàmmeelu laat moom lay bëgg a wax. Waxoo moom ay yu fara mooy bu dee fi gasal lil mayti ñeel néew ba taxta jur fi ca ron pax ma fii xaa iti xiblatul xabri ci sàkketu xibla bàmmeel ba, wala nga ne ci miiru xibla bàmmeel ba. Nee na nag moom allah du laat moom gannaaw buñ gasee pax mi nii ba mu kaare, dañuy gasaat nag ca penku ba, dañuy muroon ca penku ba, maanaam xam nga buñ ko defee nii pax ba noppi, moom def ni am pax ba noppi, fi nga xam ne moo féete penku ba dañ fay muroon nag ca suuf ga ba néew bi xaj fa, ñu dugal ko nag foofu ci biir nag sakk, waaw daal di sakk diggante bu pax mi sakk pax mi itam. Xam nga gas nañ pax mi nii ba noppi rek, nga xam ne bu doon soq moom dañ koy tëral ci digg bi rek, bu dee ñoom daal di def ci pegg bi ay mooli ban, daal di xadd kaw gi, daal di mu jeex. Waaye fii nag moom gannaaw bi nga defee kan mi noonu ba noppi nag ca penku ba, ca miiru xibla bàmmeel bi ca penku ba, foofu ngay def am pax moo xam néew bi xaj na ci, nga bës ko nag mu dugg ci biir, nga sakk digganteem ak pax mu mag mi nag, ba noppi sakk pax mu mag mi. Loolu lay wax laat nag, waaye moom suuf yëpp mënu ko, day aajowoo muy suuf su dëgër dëgër. Ba tax mu ne wa zalika loolee ida kaanat mooy nem nekk na turbatan di suuf sulbatan suy aji dëgër, nga xam ne laata taxayalu du golliku wala tataxattaxu tey du daggatoo, day nekk suuf dëgër soo xam doo gas ba yàgg muy sottiku wala mu jekki-jekki dagg ay morso, def ay morso dagg, déedéet, suuf dëgër moo koy mën. Wa kazalika naka noonee fooy la defee foon bi rasulillahi ci yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni nag bàmmeel bi mel noonu lañ defaloon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Baabun li ab buntu la fi salaati ci jullee xalal janaais ci tàdd ya, tàdd ya mooy néew yi rek, wa duhaay ak ñaan lil mayiti ñeel ab néew. Li bëgg a wax nag jullee ab néew ak ñaan gañ koy ñaanal. Wa takbiiru kabar ga xalal janaasati ci tàdd ga arbaxu takbiraatin ñeenti kabar la. Maanaam boo jullee ab néew allahu akbar danga ko wax yenti yoon, kabar gi farata la, yéene ja farata la, ñaan nga itam farata la.
Ba tey wax ga asalaamaaleykum farata la, waaye nag yéene ja moom da nga cey delluwaat leeral ko, ndax booy julleeb néew da nga yéene jëmm joojee teew jullee ko te boole ca teewluwaale ne jullee gi ma koy jullee fardu kifaaya la. Boo xasee teewlu nag jullee jëmm joojee teew rek, ñàkk gaa teewluwaale ne jullee gi fardu kifaaya la du ca wàññi dara, moom du tee julli ga wér. Ba tey bu fekkee nga jàpp ne jëmm joojee nga jullee jigéen la, ndekete yoo moom kat gannaaw ba nga noppee seetlu nga ne góor la, mbaa nga jàpp ne góor la ndekete yoo moom jigéen la, ba tey loolu du wàññi dara. Ba tey boo jàpp ne jëmm ji ngay jullee Moodu Jóoba, ndekete yoo gannaaw ba bañ jullee ba noppi Moodu Njaay la, ba tey du wàññi dara, ndax dañoo yéene woon a jullee jëmm ja teew rek te jullee nañ ko, kon baax na. Loolu nag wuute naag bu fekkoon ne dafa jàpp ne ki muy jullee kenn la, ndekete yoo kat ba mu sëlmalee seet nañ ne ñaara fa nekkoon mbaa lu ëpp ñaar, di dañ leen a muur ci jaat rek, dañ leen def ci kees rek, bokk leen muur, xamutoon ne ñaar la mbaa ñett, moom mu jullee kenn dong. Kon dañuy baamu jullee ga, jullee leen ñoom ñëpp. Lu may nag nga xam ne ba mu jàppee ne kenn la, kenn ka da ko ràññeeloon ci yéeneem daal di koy jullee, gannaaw ba nag mu door a xam ne kookee mu ràññeeloon du moom dong, am na keneen kum ca nekk lan mbaa lu ëpp kenn. Su boobaa kam yéene woon ba ràññeel ko jullee ko moom baax na, waaye nag ku bokkut ak kam ràññeeloon tam àndan ca moom da koy jullee waat. Ba tey nga seetlu ne bu fekkee dafa am kenn kum yéene woon ci ràññeel ne moom lay jullee, gannaaw ba nag ñu seet ne kenn rek nekk fu woon ci ñu faatu, matoon na ñaar mbaa ñu ëpp ko, te moom sax kam ràññeeloon ci yéene farul bokk ca ñooñee, su boobaa kon ñoom ñëpp la ñuy maase baamuwaat jullee leen. Loolu nag mën na maa tudd baat yi rek ni nga xam ne moom la ñëwee ci alfawaakihu dawaani, ndax nga mën koo gën a jàpp. Daa wax ne wasifatu niyati an yaqsida bi qalbihi as-salaata ala hadha al-mayyiti al-xaadiri ma'a istihdaari annaha fardu kifayatin, fa in gafala an hadha al-axiri lam yadurra wa tasixu salaatuhu kama tasixu law salla alayha ma'a i'tiqaadi annaha untha fa tabayyana annaha dhakar aw bilhaks aw annaha fulaanun thumma tabayyana annaha ghayruhu li anna maqsuudahu alshaxsu alxaadiru bayna yadayhi bi xilaafi ma law kaana fi naashi ithnaani aw akthar wa ataqada anna ma fihi waahidun fa innaha tuaadu ala aljamihi xaysu kaana alwaahidu gayra muayyan wa illa uidat ala gayri almuayyan alladi nawaahu. Wa amma law nawaa waahidan bi aynihi tuma tabayyana annahuma ithnaani aw akthar wa laysa fihima aw fihim man ayyanahu fa innaha tuhaadu ala aljamihi. Wa amma law nawaa as-salaata ala man fi na'shi ma'a i'tiqaadi annahu jamaahatun thumma tabayyana annahu waahidun aw isnaani sahhati salaatu li anna al-waahida aw al-isnayni ba'dul jamaahati. Li mujj wax nag mooy dafa yéene woon a jullee mboolem ña nekk ci biir jaat ga, jàpp ne mbooloo lañ, gannaaw ba nag ndekete yoo matuñu mbooloo, kenn rek la wala ñaar, nga xam ne kon jullee mbooloo la leen joxoon, defe woon ne mbooloo lañ, ndekete yoo kenn ci nekkoon mbaa ñaar ci nekkoon. Su boobaa dana baax ndax mbooloo ëmbaale na kenn, ëmbaale na ñaar. Ba tey wasay ati anna duxaa waajibun ba'da kulli takbiratin walaw xalal ma'mumi fa laysa ka xiraati ummil qur'an xalfal imam bal tuxaadu as-salaatu li tarkihi li anna kulla waahidin shaafihun matlubun bidduhaa. Ba tey ñu seetlu ne bu dee julleeg néew moom ni ilimaan war a ñaane noonu la maamoom itam kenn ku ci nekk war a ñaan gannaaw boo kàbbaree kàbbar bu ne. Bokkut ak julli farata nga xam nañ ne bu ilimaan jàngee rek jàngale na maamoom, déedéet, bu dee fii julleeg néew moom ni ilimaan war a ñaane ci gannaaw bu kàbbaree Noonu la kenn ku ne ci maamoom yooyu itam war a ñaane. Loolu nag aajo waanaa xàmmee bu baax a baax. Ñaan gi nag moom am na jàpp ndal ndax ni mu koy bëgg a leerale amul genn ñaan guñ dogu ne moom rek ngay wax. Moom booy ñaan moom loo wax rek mu baax. Waaye nag
Yarfaxu dana yëkkati yadayhi yaari loxoom fii ulaahunna ci aji jëkk seen. Wa in rafaxa ndéem yëkkati na fii kulli takbiratin ci bépp kàbbar falaa ba asa kon deetu ay. Nee na allahu akbar ba nga njëkk a wax moom sopp nañ nga yëkkati say loxo. La ci gën nag mooy allahu akbar yi ci des nga bañ yëkkati say loxo te tudd rek kàbbar bi ci soo làmmiñ. Teew nag boo yëkkatee say loxo itam du ko tee baax waaye bañ ngaa def gën. Wa isha ndéem soob na ko daxaa mu ñaan baax arbax ci gannaaw ñeenteelu kàbbar su ma yusallimu topp mu door a sëlmal. Wa isha ndéem soob na ko sallama mu sëlmal baax dar rabihat ci gannaaw kàbbaru ñeenteel ba makaanuhu ci bérébam ba mooy fa saasay saasa. Nee na boo àggee ci allahu akbar te nga xam ne mooy ba ci mujj muy bu ñeenteel ba, bu la neexee ñaan teg ci door a sëlmal, bu la neexee jékki-jékki sëlmal fa saasa. Li ci ëpp nag mooy da ngay ñaan door a sëlmal, dan la wax sax ñaan gi nga xam ne sopp nañ nga wax ko bala ngaa sëlmal. Waaye nag boo kaabaroon kaabaru ñeenteel daal jékki-jékki ne asalaamaaleykum it mu baax. Wa yaqifu dina taxaw al imaamu ilimaan ba fi rajuli ci góor hinda wasatihi fa diggam ba, wa fil mar'ati bu dee jigéen hinda mankibayha fa yaari mbaggam ya. Boo dee jiite góor moom dañoo bëgg nga tolloog ndigg la, taxaw fa tolloo ndigg la yow ilimaan bi nga xam ne yaa koy jiite. Bu dee jigéen na nga taxaw fa tolloog mbagg ya. Wasalaamu salmal ba mina salaati jullee xaal janaais ci tàdd ya taslimatul ab salmal la waahidatun bu di benn xafiyat bi aj woyof lil imaam ñeel ilimaan wal maamoom ak maamoom. Maanaam wax ga asalaamaaleykum ci julleeg néew gi farata la. Kon sëlmal ba nag dañ koy wax ndànk, ilimaan da ko yëkkati ndànk rek ba ñu sës ci moom ci maamoom yi dégg ko, maamoom itam yëkkati ndànk rek jërul wax ca kaw li kaw. Wa fi salaat nekk na ci jullee xalal mayit cim néew xiiraatun ab dog mina ajri ci ab yool, wa xiiraatun ak dog fi xudoori dafnihi ci teewee suulam ga. Wa dalika loolee fi tamsiili ca misaal ga mislu jabali Uhud kem doju Uhud la sawaaban ci ab yool. Nee na nag fekke julleeg néew ga ak fekke rob ba lu ci nekk dafa bari tuyaaba lool lool. Ba yonte bi misaale ko doju Uhud nga xam ne montagne la, boo ko amoon ci wurus wëlbatiku def ko ci yoonu yàlla ne tuyaaba ñuy baree, boo fekkee julleeg néew mbaa nga fekke rob ba ba tey noon nga ci am tuyaaba ji bari noon ngay am.
Na ko addis ba andee moo di man ittabaha janazata muslimin imaanan wa ihtisaaban wa kaana ma'aha xataa yusalla alayha wa yufraxa min dafniha fa innahu yarji'u min al ajri bi qiraatayni kullu qiraatin mithlu Uhud wa man salla alayha summa rajaha qabla an tudfana fa innahu yarji'u bi qiraatin. Kon nee na ku topp ci néew jullit di ko gunge ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba, fexe ba ànd ca jullee ga, ànd ca bañ denc ko, kon nag am ñaari dog ci tuyaaba, dog bu ca nekk dana toll ni doju Uhud, xam ne montagne mu rëy rëy la. Koo xam daa ànd ca jullee ga nag gannaaw ba mu wàññi ko te xaarul ba ñu denc ko, kon benn xiraat maanaam benn dog lay am. Bu ñu nee nag dogub tuyaaba ba muy am day toll doju Uhud, am na ñu koy firee ni ma ko waxee woon léegi, mel ne boo amoon lu toll ne doju Uhud ci wurus ak xaalis nga def ko ci yoonu yàlla, ni ki saraxe ko ne tuyaaba jay toll noonu la sa tuyaabay toll fii. Am na ñu ne déedéet, dañoo bëgg a wax ne tuyaaba ja nga ci am day rëy rëy ba nga xam ne buñ ko tegoon ci balaas teg doju Uhud ci balaas, su boobaa tuyaaba jay tolloog doju Uhud ci diisaay. Xëy na sax doju Uhud xëjul ci balaas waaye waxin rek la. Ba tey bu la neexee nga ne rek tuyaaba ja day diis a diis rëy rëy ba nga xam ne boo peese woon tuyaaba ja peese doju Uhud, tuyaaba ja toll ne doju Uhud ci diisaay akub rëyaay.
Te itam bu néew ya limoo néew bu ne nga am ca loola. Wa yuqaal def na wax fi duhaa yi ci ñaan xalal mayiti ci néew xëyru shay'in lu dul dara mahdoodin lu dul luñ limité mooy lu ñu ràññeel. Nee na ñaan gi ñaan ab néew nag moom néew nu ñaan sàngam lay doon, boo ko bàyyee du baax, déedéet, loo ñaan rek mu baax. Am na ñaan goo xam nag moom lañ gën a miin ñu ne moo ñëw ci téereb Maalik ba Tàmbalee allahumma innahu habduka wa ibnu habdika wa ibnu amatika, ñaan la gu siiw, waaye la des koy góoral, di ko jigéenal, di ko ñaaral, di ko mboolool, waaye lu mu ci mën doon rek ñaan goo ñaan rek moom mu baax. Wa zalika loolee kulluhu léppam waasiun aji dagan la, maanaam ñaan goo ñaan rek baax na. Wa min mustahsani ma bokk na ci lañu rafetlu la nga xam ne xii la waxeef na ko fii zalika ci loolee ay yu kabbira mu kàbbar su ma yàqool topp wax ne alhamdu xeeti cant yëpp lillahi ajee la ñeel Yàlla alli si Yàlla mi nga xam ne amaata rey na wa ahya, amaata rey na ko ko soob, wa ahya te mu desal muy dund ko ko soob. Walhamdu cant ga lillahi ajee la ñeel Yàlla alli si Yàlla mi nga xam ne yuhyi dana dekkal, yuhyi dana dekkal almawta way faatu ya. Lahoo ñeel na ko alxasamatu màgg ga, wal kibriyaa ak rëy ga, wal mulku ak nguur ga, wal qudratu ak kàttan ga, wa sanaaw ak yëkkatiku ga. Wax wate moom xadiru mooy aji àttan xaalaa kulli seen ci mépp mbir. Nee na bokk na ci lay rafetlu boo kàbbaree nga teg ci ñaan gii, ngay tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne ci coobareem moo fi jëlee kii ngay jullee, bàyyi fi ñenn ñi mel ne yow mi taxaw di ko jullee, ngeen desande fi ba ba mu koy soob. Te itam mooy dekkal ña faatu, moom rek moo màgg, moo moom nguur, moo am kàttan, moo kawe, moo mën lépp. Allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa Muhammadin ci Muhammad wa xalaa ali Muhammad ak ñuy Muhammad, kama sallayta na nga terale woon, wa rahimta ak na nga yërëme woon, wa barakta ak na nga barkeele woon, xalaa Ibrahim ci Ibrahim, wa xalaa ali Ibrahim ak ñuy Ibrahim fil alamin ci mbindeef yi, innaka naka yow, innaka naka yow hamidun ku ñu sant nga, majidun te aji tedd nga. Maanaam boo sant Yàlla nga julli ci yonante bi, allahumma salli jooju ba ci hamidun majidun, loolu dañ koy jàppee mu xaw a nekk fatiha julleeg néew, nga xam ne mën ngaa wax li ba noppi tàmbalee ko tegaat ci geneen ñaan gu la soob. Bu la neexee teg ci nag gii mu lay bëgg a wax, gii mu lay bëgg a wax moom daa xaw a gudd tuuti, ñu bari duñ ko mokkal duñ ko jàng, waaye mën ngaa tàmbalee gii ba noppi teg ca gee nga dégg ne moo ñëw ci téereb Malik ba, mbaa geneen gu la soob ci yeneen ñaan yi des. Xam nga ngay jàpp lii rek moom muy fatiha ji tàmbali alhamdu ji ba ci majidun ji. La neexee teg ci bi mu la wax nag mooy nga teg ci ne allahumma yow buur bi innahu naka moom xabdu ko sa jaam bu góor la, boobu na xabdu ko tey doomi sa jaam bu góor, boobu na amati ko tey doomi sa jaam bu jigéen. Anta yow xalaqatahu bindoon nga ko, wa razaqtahu te nga wërsëgaloon ko, wa anta yow amattahu rey nga ko, wa anta te yow tuhyihi danga ko dekkal, wa anta te yow a'lamu yaa gën a xam bi sirrihi ci lu nëbboom, wa xalaaniyati ak lu feeñam. Suñu boroom kii day sa jaam la boo xam ne sa ñaari jaama ko jur, dalaa soob nga sàkk ko di ko wërsëgal ba tey mu soob la nga jële ko fi, te bu ëllëgee yaa koy dekkal, yaa koy dekkal sax ci biir bàmmeelam. Yow yaa xam biiram ak biteem. Ji naa ko dikkal nanu la sufaha am mbir mu ñu way tinu la ñeel ko, fa shafih naa yàlla na nga nangu sunum tinu fii ci moom. Danoo ñëw di la ñaan nga tin ko, kon nag Yàlla yàlla na nga ko tin ngir nun. Allahumma yow buur bi innaa naka nun, innaa naka nun nas tajiiru danoon sàkku ak musal bi xaab li jiwaari ko ci sa buumu kóllëre la ñeel ko, innaka naka yow zu wafayin borom matal walare nga, wala si matin ak walare. Su borom dan lay ñaan nga musal ko, yow mi nga xam ne am nga walare ci koo xam ne gëm na la rek, wéetal la, doo ko topp dara, kon nag Yàlla yàlla na nga ko musal. Allahumma yow boobu xii yàlla na nga ko fegal min fitnatil xabri ci fitnay bàmmeel, wa min xasaabi jahannam ak ci mbugalu jahannam. Allahumma yow buur bi ixfir yàlla na nga jéggal la ñeel ko, warxamu te nga yërëm ko, waax fa te nga baal xan walis ko, waxaaf yi te nga jàmmal ko, wa akrim te nga teral nuzulahu ak barandeelam, wa wasix te nga yaatal madxalahu ak tàbbikaayam, wax silfu te nga sang ko bi maayin ci am ndox, wa saljin ak galaas, wa baradin ak yóor taw yóor, wa naq yi te nga setal ko minal xataayaa ci ay ñaawteef, kama yu naqaa ni ki dee setale al saw bu mbalaan ma ak abyadu may aji weex mi ne danas ci ab tér. Su boroom yàlla na nga ko fegal, yàlla na nga ko musal ci fitnay bàmmeel ak fitnay sawara, yàlla na nga ko jéggal, yërëm ko, baal ko, jàmmal ko, yàlla na nga ko nganale nganale gu tedd, yàlla na nga yaatal bàmmeelam, yàlla na nga ko jéggal ba mu set wecc wecc ci xeeti ñaawteef yi. Loolu mu ne nga sangi ko ndox ak galaas ak taw wóor yépp mooy lim ci teg ci setlu ko ci ay ñaawteef ñoo yemoo dong. Ñaan rek Yàlla jégal ko ñaawteef yépp mu set wecc mel ni malaan mu weex moo fudd rek ba mu set ba weex tàll. Wa abdil yàlla nga ko wecceele daaran kër xayran gu gën min daarihi ci këram ga, wa ahlan ak ñoñ xayran ñu gën min ahlihi ci ñoñam. Yàlla foofu mu la fekk si ci àllaaxira yàlla na nga ko fa defal kër gu ko tax a fàtte këru àddunaam nga ak ñu baax ñu ko wétli ñu ko tax a fàtte ay soxnaam ak ñam amoon ci àdduna. Wa zawjan Ak soxna xayran su gën min sa ji ci soxnaam, na nga ko defal foofu sax ay soxna yu gën soxna yam amoon. Allahumma yow buur bi in kaana dem nekkoon na muhsinan di aji rafetal fasit yàlla na nga dolli fi ihsaanihi ci rafetalam nga, wa in kaana dem nekkoon na musi an di aji ñaawal fa tajaawaz yàlla na nga jéggal xan walis ko. Suñ boroom bu fekkee mi ngi doon def lu baax yàlla na nga ko nangu te ful ko, bu fekkee dafa doon ñaawal nag yàlla na nga ko ko baal bañ ko ko jàppee. Allahumma yow buur bi innahu naka moom xat na sa la wàcc na gan bi ko ci yow, wa anta teew xayru man zoolin yaay ngën ji ku ñu wàcc gan bi ci moom, faqirun aji aajowoo la ilaa rahmatika jëm ci sa yërmande, wa anta teew ganiyun aji doylu nga xan xasaab yi walis mbugalam. Suñu boroom suñu waa ji day tey sa gan la, te yow kat yaa fi gën a mën gan, te mu aajo woon nga ganalee ko sa yërmande. Bu ko mbugal nag, ndax boo ko mbugalee du la jariñ dara, te nanga ko ganalee yërmande, ndax moom boo ko defalee mu jariñ ko te yow du la wàññi dara. Allahumma yow buur bi sabbit yàlla na nga saxal xindal masalati fa laajug malaayika yi mantiqahu aw làmmiñam, wala tabtalihi yàlla boo ko nattoo fii qabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaxata déet kàttan la di ko ñeel bii ci moom. Suñ boroom buñ ko dee laaj ci biir bàmmeel na nga ko dimbale ba mu tontu laajug malaaka ya, te bul ko teg ci bàmmeelam mukk dara loo xam ne da koy tiis du ko attan. Allahumma yow buur bi laa taxrim na yàlla boo nu xañ ajrahu ab yoolam. Yàlla niñ ko waajale jullee ko jébbal la ko, yàlla boo nu ci xañ tuyaaba ma yàlla na nga ko nangu te fay nu ci tuyaaba.
Ba tey sunu boroom musiba mi nga nu teg ci tàggoog sunu mbokkum jullit mi moom it yàlla na nga nu ci bindal tuyaaba. Wala taftinna te yàlla boo nu fitnaal ba doxoo ci gannaawam, mooy musiba mi nga nu teg ci bi nga ko fi jëlee yàlla bu mu nekk sunu fitna ji tax nu lay fàtte baa nuy def yitte ci lu jëmul ci yow yàlla. Ba tey sax daal nee nañu fitna àdduna moom bokk na ci yittewoo lu bokkut yàlla, kon nag yàlla yàlla nga nu may rek nu bañ a yittewoo lenn lenn lu may yow.
Taxul da nga wax xaasali bi isri kulli takbiratin ci gannaaw bépp kàbbar. Nee na boo toppee ni mu la waxee moom téere bi moom, boo kàbbaree ba wax lii da ngay kàbbaraat beneen, dellu ko waxaat kàbbaraat beneen ba ca bopp ñeenteel ba nag. Lu neex itam jël génn ñaan nag ni ñu ko waxee woon léegi. Wa taxul da nga wax ba xam rabiha ci gannaaw kàbbaru ñeenteel ba. Léegi nag boo kàbbaree kàbbaru ñeenteel te bëgg a taaye, xam nga doo toog waaye da ngay taxaw taaya, mooy ñaan ngay ñaan bala ngaa sëlmal rek. Bu la neexee def ko, bu la neexee bàyyi, mooy gii mu lay bëgg a wax nii. Tàmbalee ci allahumma yow buur bi ixfir yàlla na nga jéggal li xayyinaa ñeel sunu aji dund, wa mayitina ak sunu aji faatu, wa xaadirina ak sunu aji teew, wa xaayibina ak sunu aji fàddu, wa zaxirina ak sunu gone, wa kabirina ak sunu mag, wa zakarina ak sunu góor, wa untaana ak sunu jigéen. Innaka naka yow taalamu da nga xam mutaqallabanaa sunu wëlbatiku ci mbir yi, wa matwaana ak sunu sax. Yàlla yàlla nu boole baal nun ñëpp, ñi dund ak ñi faatu, ñi teew ak ñi teewut, ñi gone ak ñi mag, ñi góor ak ñi jigéen. Yow kat yaa xam suñu lépp, bu ndee yëngutu ci mbir yi ak bu nee teg lépp yaa ko xam. Wali waali diina ak ñeel suñuy waajur, wali man ak ñeel ka nga xam ne sabaxanaa jiitu nañu bil imaani ci gëm, wali muslimiina ak ñeel jullit yu góor yi, wala muslimaati ak jullit yu jigéen yi, wala mu'miniina ak way gëm yu góor yi, wala mu'minaati ak way gëm yu jigéen yi, ak ahyaa ñi di way dund min huj ñoom, wala amwaat ak way faatu ya. Suñu borom yàlla na nga baal suñuy waajur, yàlla na nga baal ña lu jiitu woon ñëpp te gëm la, moo xam ñu nekkan ci lislaam la mbaa ñu jiitu woon ñooñu te nekkan ci diine joo gëm rek. Baal ñëpp rek ñi dund ak ñu faatu. Allahumma yow buur bi man képp koo xam ne ahyaytahu dundal nga ko min naa ci nun, fa ahyi yàlla nga ko dundal xalal imaan ci gëm. Wa man koo xam ne tawaffaytahu faat nga ko min naa ci nun, fa tawaffahu yàlla nga ko faat xalal islaam ci islaam. Su borom nun ñii koo fi bàyyee di muy dundandi yàlla nga ko saxal ci gëm laa topp la. Ko ci xam ne yaa ngi ko fi jëlee itam yàlla nga ko may mu yóbbaale imaan ak sa ngërëm. Wa ashidnaa yàlla nga nu texeel bi liqaayi ko ci sa tase. Wa tayyib naa yàlla na nga nu teeyal, mu yàlla na nga nu laabal li mawti ñeel dee. Wa tayyib fu te nga teeyal deega la naa ñeel na. Wa jax yàlla na nga def fii ci moom deegi raaxatanaa sunu noflaay, wa masarratanaa ak sunu mbég. Su ma tusalli mu topp da nga sëlmal nag. Da ngay daaneele suñu boroom yàlla na nga nu may texe ci bundee taseeg yow na tase ga neex doon texe. Yàlla na nga nu laabal balaa deexa dikk te neexalal nu deegi ba nga xam ne deega dañ ciy am noflaay ak mbégte. Foofu nag la yem nag nga daal di wax asalaamaaleykum.
Nee nañu Kenn ci gaa yu baax yi nee na soo bëggee sooy faatu saw làmmiñ tooy xëpp ak tudd Yàlla, na nga taxoo juróom benn yii. Mooy booy tàmbali jëf ju ne na nga wax bismillahi, boo noppee ci jëf ja wax alhamdulillahi, bu la mbir dëgmal see moo xam ne moo sib la neexu la nga wax laa hawla wala quwwata illa billah. Su la musiba dalee ni ki faatule nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Soo dogoo ci mbir bu ëllëgee baa bu waxtu sàngamee nga bañ a fàttee wax insha Allah. Saa yoo defee bàkkaar itam daal di wax astaghfirullah. Juróom benn yooyu leen ci way xam ñu nee na soo ko taxoo daal sooy faatu saw làmmiñ day tooy xipp ak tudd Yàlla.
Wa in kaana ndem nekk na imraatan di jigéen xult nga wax ne allahumma yow buur bi innaha naka jigéen ji amatu ko sa jébbéera su ma tatamaada topp da nga wéy bi zikriha ci ak tuddam xaalata anis ci jigéenal. Nee na nag ñaan ngee ñu waxoon ne moo ñëw ci téereb Maalik ba mbaa ñaan gi nga jàng léegi sax ci yaxub téere bi ñoo ci yemoo góor a moom loola. Bu dee jigéen moom ni ñuy waxee ci arab ci jigéen day wuuteeg ni ñuy waxee góor. Bu dee ñaar mu soppiku, bu dee mbooloo mu góor mu soppiku, bu dee mbooloo mu jigéen mu soppiku. Léegi nag ñaan goo mën di wax da nga cee sàmmonteeg loola. Nga xam ne foo waxoon ne allahumma innahu habduka, allahumma innaha amatuka lay doon. Foo waxoon wa bun habdika, wa bintu habdika lay doon. Foo waxoon wa bun amatika, wa bintu amatika lay doon.
Loolu nag bu dee ku jàng arab moom da koy yomb. Bu fekkee jàngul arab nag benn mu seet ñaan googu ñu wax ne moom la alimaamu Malik gën a taamu, ñu koy tuddee du xaaw Abi Hurayrata, te it moom gu gàtt la, mu jox ko koo xam ne yeewu na, mu bindal ko ko ci bu dee jenn jigéen ak bu dee ñaar ak bu dee mbooloo mu góor ak bu dee mbooloo mu jigéen ak yépp daal mu bindal ko ko noonu ba mu leer. Ndegam yitteeli na ko noona, wala mu xool ko ci téere sëñ Suhaybu ba radiyallahu anhu ba xam andee na ko ci teqale noona am déet. Li bëgg a wax fii nag mooy ndegam ba muy góor danga ko ñaanaloon Yàlla may ko soxna mbaa ay soxna yu gën soxnaam yowoon ci àdduna. Bu dee jigéen moom doo ko ñaanal Yàlla wecceel ko jëkkër ju gën jëkkëram jëwoon ci àdduna, ndax xëy na mu taamu jëkkëram jëwoon ci àdduna foofee ca àjjana. Nee nañ nag bu fekkee ne jigéen ji amoon na ay jëkkër jëkkër ka nga xam ne moo ko mujj yore rek, xam ne ci bu mu sëyam la mujj, kookaay doon jëkkëram ndegam bokk nañ tase ci àjjana. Fa ñu wuutee nag mooy bu fekkee amoon na ay jëkkër yi jëkkër te ba muy génn àdduna fekkutoon mu nekk ci buumu sëy kenn. Loolu nag la borom téere bi wax naa xayra an naka ndara nekk yow laa taqul doo wax ne wa abdilha yàlla na nga ko wecceel zawjan jëkkër xayran ju gën min zawjiha ci jëkkëram jëwoon ci àdduna, li annaha ngir naka moom xadd takkoon amaana mu nekk zawjan di soxna fi jannati ci àjjana li zawjiha ñeel jëkkëram jëwoon fi dunya ci àdduna. Te wa nisaawul jannati jigéeni àjjana maqsuraat ñu ñu ga lañu xala aswaajihinna ci seeni jëkkër, laaya bu xiina duñu sàkku bihim ci ñoom badalan genn wecci. War rajulu te góor moom xat yekkoonu amaana mu nekk laxoo ñeel ko zawjaatun ay soxna kasiirat ñuy aji bari fil jannati ci àjjana, wala yekkoonu te du nekk lil mar'ati ñeel jigéen azwaajun ay jëkkër. Nee na góor moo mën nga koo ñaanal Yàlla may ko ay soxna yu bari yu bokkut soxnaam yowoon ci àdduna, ndax xam nga ne góor moom mën naa bari ay soxna, waaye jigéen nag moom da nga mënta weesu jenn jëkkër rek, te jigéeni àjjana yi ñoom seen jëkkër yowoon ci àdduna la ñuy taamu. Moo tax kon ñaan gi mu la wax ne la moom la rafetlu moom mi taalif, su fekkee googu ngay jàng ba agsi ci di ñaanal jigéen bul ko ñaanalaale Yàlla wecceel ko jëkkër ju gën jëkkëram jëwoon, déedéet. Kon da ngay tëb bu abdilha zawjan xayran min zawjiha, loolu da nga koy tëb bul ko waxaale. Wala ba asa ayut am tujjimaxa bu dee fi boole aljanaa isu tàddiya fii salaatin ci ak jullee waaxidatin guddi genn, wa yëliya tey sasoo al imaama ilimaan ba Ar rijaalu góor ñi in kaana ndem nekk na fiihim ci ñoom nisaawun ay jigéen. Daa wax ni ayut ñu boole ay néew jullee ndoo leen, waaye daa wax ayut rek, waaye ak sopp la, dañoo bëgg sax ñu boole leen jullee ndoo ndax ñi am barke seen barke sarce ña ca des. Su boobaa nag bu fekkee da ngay teg benn tegaat benn mu sësaloo jëm ca xibla, kon góor ñi nga njëkk a teg ba ñu jeex nga door a teg jigéen ñi. Nga xam ne tey bu nekkoon genn góor genn jigéen, da ngay njëkk a tëral góor gi tëral jigéen ji ci kanamam, mel ni jigéen jaa ko jiite te fekk ne jigéen ji jiitewul góor ga, daraja ji mooy sësoo ilimaan bi te góor gi moom la ilimaan taxaw fi kanamam, jigéen ji nag nekk ci kanam góor ga. Bu fekkee dañuy ay góor yi góor ak i jigéen jigéen, na góor ñi tegaloo nga tëral góor teg góor ci kanamam teg góor ci kanamam bañ jeex nga door a tàmbali teg jigéen ña, jigéen ña tegaloo noona. Su fekkee xale bu góor am na ci sax, xale bu góor bi mooy jiitu jigéen ñi, xam ne kon da ngay teg góor ñu mag ñi door caa teg xale yu góor yi door a teg nag jigéen ñu mag ña. Awa in kaanoo ndem nekk nañu rijaalan di ay góor yi kese nag, juxi la kon defeef afdaluhum ka gën ci ñoom